Xamante ne am na Géejawaay ak gis nañ jamono ji coow li xaw na bari lool ci li nga xamante ne mooy seen côté, surtout moom ñi nga xamante ni tey ñu ngi ci écurie Balla Gaye, coow la bari na fa lool. Bougane, ñu ngi leen nuyu baax de.
Tàngal bi am de mooy doole énergie. Waaw, abu auzu billahi mina seytaan rajim, di wax bismillahi rahmaani rahim, di wax ne leen jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou. Waaw, gannaaw bu ñuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant Sénégal, di Sénégal, di ñaan jàmm sax Sénégal. Waaw, xew-xew yi nga xam ne jaar na fi si ginnaaw, Yàlla suñu borom def si ndox mu sedd ba kenn ku si nekk delluwaat say activité ba defee ko na nga ko bëggee si barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di la sant nag yow sama xarit, sama doom ndey, di sant waa Actubuzz yëpp, di sant Mor Sañaan mi nga xam ne moom laay def fii interview bi këram, di sant suma ay kilifa diine, ay kilifa aada yi. Waaw, du ma ne kilifa diine yi nag bàyyiwuma kenn. Waaw, di si jiital sama wasila Serigne Touba Xaadim Rasul. Waaw, di ko ñaanal ak njabootam yëpp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di ñaanal sama turandoo Serigne Saliou Mbacke, yàlla na Yàlla yokk leeram taas ci barkeem, ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko ñaanal ñëpp. Waaw, di ñaanal ñi nga xam ne bu Bougane amee combat ñi ngi sonn si moom, du ma lim kenn, ak ñi may ñaanal ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen jaare, di leen bëggee, di bëggee sama papa yi, père ku mel ni père Diaw. Waaw, di sama papa Masata Ndiaye. Waaw, di ko sant moom it. Waaw, di ko nuyu. Sama papa Dieye Sène, di ko nuyu moom it en passage. Waaw, di nuyu ñoo ñëpp, di leen ziar, di leen bëggee, di nuyu Cheikh Dogal, Maam Ndongo, Modou Café, comme ni ma koy defee. Di nuyu Sénégal, foofu laa yemee li ba nga laaj ma leneen.
Waaw, Père Diaw, nga laaj ma leneen. Jërëjëf Bougane. Jamono ji ñu gis Guédiawaye coow li bari na depuis ngente Fils de Balla ba mu jàllee ba léegi, coow laa ngi wër nit ñi, waxal, jëlal, jàppal, est-ce que jar na ko?
Waa aduna am na lu ko jar, am na lu ko jarut, te li ko jarut te ëpp li ko jar. Aduna ku ko jàpp yaa ko jàpp, mais jàppul kenn. Aduna amul solo. Te Balla Gaye 2 ak Fils de Balla, ñoom ñay ay doomu Géejawaay lañ, pare nekk ay xarit, ay doomu ndey. Man nag xam na nit ku si nekk nag da nga am sa principe, am say argument, xalaat, kenn ku ne ak fa ngay gisee ak fa ngay déggee quoi. Waaw, di nuyu waale Fils de Balla au passage, sama xarit, sama doom ndey, moom it vraiment di ko ñaanal xew bi nga xam ne moom la jógee, Yàlla si am réussite totale. Waaw, demoon naa. Waaw, vraiment envoyé na message, wax na ma ko, demoon naa. Di ko ñaanal doomam jooju nga xam ne moom la doon ngénte, Yàlla suñu borom may ko mu dund ba noppal ko, may ko mu fan gudd ak wér-gu-yaram, te boole ko si doom yi dimbale seeni waajur si barke yonent bi. Ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal yaayam moom it. Waaw, di ko ñaanal Fils de Balla. Waaw, di wax ne leen aduna amul solo. Balla Gaye 2 ak Fils de Balla, lii du ay détails sax pour man, nit ñi kenn ku nekk di si wax. Abu man gisuma lu tax jar la fa fii ñu fiy wax quoi. Vraiment man nag sama kii bopp laay waxee quoi. Man bu doon man vraiment, comme li si Fils de Balla def si, Yàlla xam ne dama ko si def. Waaw, ndaxte kii fi ko nit ñi yóbbu après yëggul foofu quoi, te affaire bi demeewul noonu, warta mën a demee noonu daal. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma si wax ba loo ma si laajaat leneen. Waaw.
Parce que tout le temps boo déggee que ni ñu xoolaat grand frère Fils de Balla tamit génnaat, c'est la même chose, defaat beneen waxaat tamit lu mel noonu.
Waaw, xam nga mooy comme li ma la expliqué sànq rek. Xam nga Balla Gaye 2 moom suma mag la, suma xarit la. Li may wax nii si moom laa koy jëmee. Balla Gaye 2, yow Balla Gaye 2, yow koo xuloo Géejawaay yaa ko tooñ. Xam boo déggee maa ne comme xuloo Géejawaay moo ko tooñ. Balla Gaye 2 amul noonu Géejawaay. Moom la Yàlla defal loo xam ne li ma lay wax nii nag lu garaaw laa lay wax. Yàlla defal na ko loo xam ne am na mbër yoo xam ne ñu ngi ci yeneen gox, ci yeneen secteur, amuñ loolu. Mbër moo xam ne mooy takk ngéemu Géejawaay, moroomu mbërëm bëgg ko, yéene ko, topp ko, di ko guddil, di ko bëccëg, rayante ak moom. Balla Gaye 2 moo ko am. Eumeu Sène am na, ma ngi Pikine, am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bañ biir Pikine, te ay mbër lañ di ngemb. Ama Baldé ma ngi biir Pikine, am na ay mbër yoo xam ne ñu ngi biir Pikine, am na ñu ko fa bëgg, am na ñu ko fa bañ. Modou Lo mu ngi Parcelle, am na mbër yoo xam ne ñu ngi biir Parcelle, peut-être am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bañ. Xanaa ñu manifesté ko wala ñu bañ ko ñàkk manifesté woo. Mais Balla Gaye 2 loolu dalu ko Géejawaay. Moo tax maa nag kum xuloo moo ko tooñ. Balla Gaye 2 bu amee combat, Balla Gaye 2 bu doon wàcc sur le terrain di xool jeunes yi Géejawaay yi nga xam ne ay mbër lañ, Bëri na fi booy yu bëgg làmb tey, Balla Gaye 2 moo tax ñu bëgg làmb. Moo tax kon Balla Gaye 2 ku mu xuloo rek moo ko tooñ. Kon li Fils de Balla wax, xañ na peut-être cofeel gum am ci moom. Ba bu ñëwee ci moom, maam mu gën koo yëkkati dara jaal ko. De jox ko sag, moo tax xam ne Fils de Balla waxee noonu. Mais vraiment Fils de Balla xew na xew bu neex. Balla Gaye ñëwu fa pourtant, mais pourtant ay kilifa ñëw nañ fa. Xew ba neex na lool, macha Allah, comprendre nga. Mu ray ay nagam, def ay añam yu neex, macha Allah, def ay boissons yu bari, ñëpp ñëw fa. Kon loolu neex, macha Allah, comprendre nga. Kon Omar waroon na ko war a mën a ñëwal comme petit que moom ñaar la ko Balla ba kii lañ, ñett lañ bokk. Dañoo bokk Géejawaay, mu tuddee ko boppam ba pare wëltu ku bëggaat ko nag, ñu bokk écrit. Kon liñ bokk dañoo bokk famille léegi. Te Olof Njaay ne fii ku yokkul yaa wàññi. Mais man moom bu doon man Bougane, Yàlla xam na ne du ma woo Omar di ko reproché leen naan ko nga ñëw wala doo ñëw wala waroo woon ngaa ñëw wala nangam ak nangam wala nangam ak nangam. Man xëy na nag moom foog Omar toll moo tax mu waxee foofu. Nit ku nekk fa nga fa la ni toll doon ngay waxee si moom. Waaw, mooy comme ni ma la wax, dama la comme fa ko Omar toll, ki tuddee boppam Fils de Balla, mu tuddee ko Fils de Balla, bokk ak moom écrit bu Balla Gaye amee ko muy rey boppam si moom. Bés boobu rek la am. Dama doon teg Père Balla Gaye bu baax ma, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, doon wax naan ganaar bu ko xeebal oppam ndax moo koy rey. Déggoo ma de, Père Balla dafa doon wax ne ganaar bu ko xeebal oppam ndax moo koy rey. Man ku ma kiyal sama bés, peut-être nag nit ñi ngi coow, peut-être Balla Gaye am na lu ko téye ba tax na ñëwul wala ñëwul, ndax Balla Gaye deful benn sorti wax si. Man mii di wax ak yow nii, ba may ñëwee gis naa Sa Thiès, mais dama man maa ko gis, mais mu gisuma. Damay agsi muy daw di dugg si otoom di dem. Dañoo juyarloo man ak moom, nuyonte wuñ sax far quoi. Mais loolu du dara pour man daal. Mais nit ñi nañ bàyyi loolu daal pour man mu gën a naayisal. Di wax Omar mu gën a veesi Géejawaay daal. Géej xam ne Géejawaay dafa am ay relève yoo xam ne ay ndaw ñoo fi nekk yu jàmbaar, mu mën leen a dimbale si lu bare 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 bare. Omar tey mbër yoo xam ne tey ñu ngi Géejawaay nekk ay moromam yoo xam ne ñoo débuté làmb, ñooñu dañ koo bëgg. Damaa jëlale ñooñu, ñooñu dañ koo bëgg. Kon Omar bu demee ba carrière am mi ngi bëgg a tolloo si waaj a jeex, na waat ay rakam cadre leen. Omar jëf la tout ut fi ay salle de musculation yu bees. Omar lu mu bëgg jamono ji, Yàlla suñu borom defal na ko teraanga joo xam ne may na ko si dëkk bi baat boo xam ne lu mu bëgg Yàlla defal ko ko. Kon na ko investir si seen Géejawaay, jàppale leen. Omar mu jàppale ñu, jàppale gi ñuy jàppale nag mooy ñu utal ay salle. Omar tey, Omar bu ñëwoon écurie Géej, Omar bala ngoon a xam ne Géejawaay ak respect wala école li Balla Gaye ñoo ko bëgg. Balla Gaye de ñëw école ba taxaw nañ suba na ñëpp ñëw école ba, kenn du fa xaj, mbër yëpp ay ñëw. Kon nga xam ne moom am na cër bu ko nit ñi jox, am na cër bu ko mbëri Géejawaay yi jox. Moom nag dama daan dégg mag ñi doon wax na, sama maam daan wax naan bul di mujjee piso muy réer si say loxo. Moom na delloo si waat xelam, xam ne moom moo jiite. Moom dara waru ko.
Waaw, te ku jiite di nga dégg lu ne.
Déggoo leen la wax, dama ne la Balla Gaye de kum xuloog yaa ko tooñ, kum xuloog moo la tooñ jamono ji. Ndax nee naa la Géejawaay amu fi noonu, amul kenn koo xam ne da nga jël micro sànni traak Balla Gaye, sànni ko traak boo xam ne da nga koo bañ. Xanaa cofel goo am ci moom la ba tax na moom yëgu ko, loolu naqadi la nga génn manifesté woo ko, mais du mbañeel. Parce que Alxuraan da ngay dugg si terrain bi, da ngay xam ne Balla Gaye du wàcc sur le terrain de di xool Géejawaay ñi ko bëgg ak ñi ko bañ. Ñun ñi nga xam ne ñooy ay mbëri ndaw, demaguñ fenn, tojaguñ fenn, di dem fu ne, di teg sañ tànk ba fa ne, ñoo xam fi mu tollu géej, xolu Géejawaay, surtout mbër yi. Loolu na ko xam baax. Mais Modou Lo pourtant ñoo ubbi ay école. Modou Lo bu entraînement jotee, Modou Lo day jël ñaari L200 ñu def sa ay poids lépp ñu yóbbu ko. Balla Gaye bu ko defoon fii, bala ñoo dawalaat benn 3 ans, 4 ans, barki Alxuraan, benn roi des arènes bu dul Balla Gaye 2, ay roi des arènes ñooy génnaat Géejawaay. Géejawaay jeune Géejawaay kenn mënu leen si bëree, du kenn kenn moo leen mën si bëree. Mais nag moom dañ ko koy waxaat rek, di ko wax ne ko Omar nga gën a xam ne Géejawaay ñëpp dañ laa bëgg, ñëpp la ba kenn bañu la fi. Nga woo fi sa Balla sa rakk la, nga waxtaan ak moom. Après lii jeex, ñu continuer waat nekkaat si leen, ndax lii sax du ay affaire de problème mu woo lii wala nangam ak nangam. Man moo naa si sax bañ a wax vraiment quoi. Waaw, moom it man xale laa, mais.
Ci nga bokk Géejawaay bu yëngoo lañ lay laaj de.
Déggoo ma, nee naa la waaw, ñun Géejawaay doon tuñ fi slip. Xam nga slip si interview bi, slip doonuñ fi slip, caaya lañ fi.
Est-ce que comprendre nga? Mais kon loolu doonatul loo xam ne tey par exemple dañoo nekk Géejawaay fu ni si nit ñi war a waxee, ñun loolu lañ si war a waxee. Géejawaay dafa am ay kilifa, am ay mag. Chaque jour ma wax ko ne nañu bàyyi xel Père Diaw, nañu bàyyi xel Assis Ndiaye, nañuy bàyyi xel Massata Ndiaye. Dafa am ay mag yu fi nekkoon, tey biñ fi jógee yu bëri dafi am, ay Père Balla Gaye 2, ay Père Mor Fadam, ay Père Ndiaga Sarr, ay ñoom ñu bare bare, ay mag ñoo xam ne ñoo na ay Daouda Seck ñoo fi nekkoon, ay mag yoo xam ne tey bi ñu fi jógee Yàlla leen Yàlla yërëm te xaar leen àjjana. Nga fi dégg yenn détails yi, ndax Père Mor Fadam bi mu nekk écurie xalaatutoon Balla Gaye 2, écurie Balla Gaye 2 ak écurie Mor Fadam day am ay malentendu. Père Mor Fadam du ko seetaan, Père Balla du ko seetaan, écurie waale la même chose. Mais nag ñoom tey ñoom ñooy suñuy mag, ñoom ñooy suñuy mag. Ñoom nañ xam ne ñoom tey buñ fi jógee tey am na nu ñuy doxalee, buñ fi jógee loolu noonu mooy continuer. Te bu Géejawaay c'est la famille, benn bopp lañ, kenn mënuñoo xar ñaar. Barki Alxuraan kem kenn ku nekk man ngaa waxal sa morom lu ñaaw, mais mënoo koo xas, ndax li nekk si yow moo nekk sa morom. Kon ñun ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Abu ba nga laaj ma leen.
Jërëjëf Bougane, kàddu yi am na solo lool ci li nga xamante ne, mais ñu ñëw tuuti ci côté carrière bi, adversaire yi nga war a bëreel ci làmbu. Instant yi def nga performance bu am solo ci làmb, mais boobu ak léegi ñu gis ne xaw ngaa jafe am combat lool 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 sax. Doon nañ dox sa combat nag ak Serpent, demoon na ba mu nar a taxaw mu yàqoo si ñoom.
Waaw Abu, yow loolu sax yow xam naa ne yow yaa ma koy laaj, mais yaa ma gën a xam ndax combat bu taxawee wala mu am ay démarches, yaa ko démarché bu combat bi taxaw na man ak Serpent. Mais nag xaw ma lu tax dem nañ ba si biir.
Mooy yëmbal moom dafa ne carrément moom mënut a bëre ak yow.
Non, xam nga gars yi bëgguñu teng, mbëri bëgguñu teng. Xam nga lu teng mooy lu wow koŋ, bëgguñ ko. Mu combat Serpent woo nañ ma, ma wax ak ñoom ba déggoo ak ñoom, demaan nañ ba si biir, grand frère am moo ne ko combat bu ko jël baaxul wala genre yooyu. Non, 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 non. Mais kuy bëgg lu nooy moom wala ngay bëgg lu foo noppaloo, non du fii, ndax instant bii li may xaar daa bari. Abu dama lay wax tey lu garaaw. Sama papa dafa ñoo jur si farata si Yàlla ak suñu suma met, teg ñu si ay loxo yu condition yu bee. Sama papa di ñëw fekk kër gi nekk sàkket, paa bi góorgóorlu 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 ba senge kër gi. Senge dañoo commencé maxe, damaa war a miire kër gi. Amatuma caaxaan si sama làmb, barki Serigne Touba. Tey samay mag, samay grand frère, samay taw papa, tey dama am objet boo xam ne dama leen a war a dimbale, génne leen situation yi ñu nekk. Te loolu si làmb laa ko yaakaar. Kon adversaire boo gis bu xam ne tey xalaat na day nooy, du fi jaar. Ndax li ma yóbbuwoon sama combat bi, bu ma amaatee combat lu gën a pire laa yóbbu loolu. Làmb dootuma ko foy. Làmb li ki naan làmb suma deret la.
Waaw, barka mag. Lamb du caaxaan de.
Làmb du caaxaan, làmb suma deret la. Loolu da nga koy wax, mais loolu fii la nekk.
Dëgg la de.
Kër gi paa bi dafa ñëw fekk ko, paa bi def ko sàkket laa la wax, paa bi def ko seng. Man maa war a miire kër gi, maa war a étage kër gi, miire ko mu jóg sa kaw, ndax bu yomal xëyaamee ëllëg ma fekk jee sama papa bu du ma jàkkaarloo moom du ma am gàcce. Te instant bi bu dana tàlli. Sama papa yéen a jooj la amoon si ay doomam, te loolu man yéen a jooj gëm naa ne man maa ko war a mottali, ndax leen bu ma ko defalee samay mag, bu ma ko defalee samay mag rek wàccoo naa ak suma ay mag. Man loolu moo tax instant bi amatuma caaxaan si làmb. Maa ngi lalu nekk suma roq di entraîner guddi bëccëg, matin soir. Ku bëgg lu nooy doo fi jaar, mais beneen ay ñëw wiiri wiiri jaari ndaari. Waaw.
Jërëjëf Bougane, li ñëwoon ci émission jeex na. Babacar ak may signalé temps bi. Lan mooy nekk kàddu yi nga may ngay tàggatu?
Waaw, kàddu yi di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant sama famille, di sant fi nga xam ne moom fi laay defee interview bi, kër Mor Sañaan mi nga xam ne sama xarit la, sama doomu ndey la, grand marabout nga xam ne lum ñaan a gën lum ñaanut, lum ñaanut baaxut, di séeri mati Demba Codé. Waaw, di séeréem ñaari la bëgg ko lool, wax dëgg fa Yàlla am. Heure boobu ñëwee fii nga may fekk, bëri na sama interview yu bëri fii nga may fekk. Mooy sëriñ bi nga xam ne moo lay ñaanal ba pare di la ñaagal, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, di la may xaalis, di la sang. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, te xoolu si leneen. Xam nga des fois ma dégg nit defal nit ba pare nga wëlbatiku nit ñi naan la non kii yaa ngi koy defal lii wala nangam ak nangam, say xaar leneen. Non, non, nit kuy def te Yàlla tax doo xaar la ëllëg la soo si am. Lu fi ñëw si yow rek ak lu ñu la si defal bénéfice la. Kon nit booy def di ci xool leen ko defatoo te Yàlla tax, te Mor Sañaan day def te Yàlla tax. Ma koy ñaanal jàmm ju sax dàkk ak njabootam ak soxnaam yi ko moom la ko Yàlla dénk. Yàlla suñu borom def ko ba mu fekkee seen njëriñ ci barke yonent bi ak doom yi nga xam ne moom la yor. Vraiment muy nit ku baax, di nit ku ñàkk ki ñaan. Vraiment di sama xarit, di suma doomu ndey, di suma lépp. Waaw, di sant Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni ak ay jëwrinam, Ak taal bi Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni nii leen wax ne alxadimiya gi day defar réew. Loolu dama bëgg alxadimiya googu ñi ñu di ko dund. Alxadimiya chaque jour ma wax ko, day defar réew, lu nekk loo xam ne luy defar réew la. Ndax loolu Serigne Touba moo ko génne woon, Serigne Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni di si def mission. Dégg nga ba Wally Seck way na si keneen ak keneen. Man Bougane Gueye Dany nag dama kaa bëgg a yëkkati ba àdduna yëpp xam ne lan la Serigne Touba wax si alxadimiya kër Cheikh Modou Kara, bëgg ndaw yi di ko jëfee. Dama bëgg loolu abu ngeen di ko génne loolu, ndax loolu yéen da leen di jariñ. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sama yaay, di ko ñaanal ba mu fekkee sama njariñ, ba mu yóbbu ko maag ak sama tante ya fa nekk ci barki yonent bi ak sama rakku papa yi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Girñeel Njaay, tund suñu wi yëpp. Bu ma bàyyee rek damay jum. Suñu dëkk nag mooy Girñeel, ñu gën koo xam si dëkk bu rëy ak tund village si ku wër yëpp, tund suñu wi yëpp. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Bu ma limee rek danaa jum, émission bi gàtt na te vraiment sant gi matewu ko. Di sant sama papa Père Diaw, waaw, Masata Ndiaye, Jeey seen Abdou Seen, sama xarit, sama doomu ndey. Di sant ñëpp, di sant ñi nga xam ne ñooy sonn si Bougane Gueye Dany, Bougane jógee ñu jóg, ak ñi nga xam ne ñoo yor sama wàllu musique, di leen sant, di leen gërëm, ak képp koo xam ne da ngay ñaanal Bougane. Di leen wax nag léegi incha allahu rabi léegi tey rek ak Omar Badiane, sama mag bu nekk États-Unis, maa ngi koy sant di ko gërëm, Omar Badiane ak Moustapha Badiane mu nekk Espagne. Yooyu samay doom baay lañ, samay mag lañ, di ma féete foo xam ne bu ma amee combat dañ siy jàpp. Di sant Baye Sall mi ne Fouta, di sant Mara Badiane mi nekk Fouta, Baba Badiane, Dame Badiane, di leen sant ñoom ñëpp, di leen jaare, di leen bégee. Waaw, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan Sénégal jàmm sax fi. Loolu laa amoon lu may wax. Jërëjëf.